Ay Abdou Mbow, Abdou Mbow, kañ nga ñuy dimbali may ñu jàmm? Yow bokkul ma la Abdou Mbow ak sa gàttaay bu rëy nga mel ni tungone. Yow daal li nga war a njool moom ngay booleeg sa moom ngay yuuxoo mel ni wala yow ni nga yuuxoo santiroon yaa ngi yuuxu, wala ni nga gàtt tax bu nit ñi boo defee boo waxee ndànk yaakaar nga nit ñi duñ ko dégg. Yow mënoo wax ndànk nga wax correct comme nit ñi waxe, ngay yuuxu nii te doo wax dëgg. Man dama noonu du ma wax ci say wax ndax yow jaroo waxal ndax amoo xam-xam, duul kën nga sa gémmiñ gu yaatu gi mel ni lëpp.
Naby Vision.
Amoo xam-xam moo taxoon ma ne say wax du ma ci wax, waaye il faut ma wax ci ndax yow duul kën nga Abdou Mbow, yow duul kën nga. Yow ngeen ne dañoo topp ay nit di yàq der, yéen dëkk bii lu ngeen ku ngeen fi yàqu deram yéen am na. Yéen Abdoulaye Wade mi nga xam ne ginnaaw Yàlla nu Macky Sall mel moom moo tax ba mu wàccee Macky Sall nekk président da ngeen ko jiiñ ba jiiñ ko ay tableau ak tapis yu pale ngeen ne Abdoulaye Wade da koo sàcc. Jéen tableau ak tapis da ngeen ko jiiñoon Abdoulaye Wade ne da koo sàcc. Jiiñ ngeen fi bay wër kër seen sëriñ ci ba ci xalifa général de Mouride ngeen nangu oto bu mu yor muy dawal ci àll bi ngeen ko arrêté nangu oto ba nee nañ Abdoulaye Wade da ko ko mayoon. Aïda Ndiongue ñaata ngeen ko tëjoon ndax ngeen ne daa am yor xaalis bu moomu, ñaata at ngeen ko tëj doo ko bàyyi moom transhumé ñëw ci yéen ngeen bàyyi ko. Karim Wade yéen bi ngeen koy topp ña moom ñaata ministre 25 ministre ngeen ko booleeloon ne dañoo sàcc, ñooñu nangoo ñëw ànd ak yéen ngeen bàyyi leen jàpp benn Karim Wade. Yéen ku ngeen yàqu deram fii ci dëkk bi yéen am na yéen gor gu ngeen yàqul. Yéen Ousmane Sonko lu ngeen tegul ci deram am na lu dul Ousmane Sonko ëmb na wasin na waxal ngeen ko ko. Yéen ak seeni doomu xaraam yoo xam ne da ngeen leen di fay ñuy wax Ousmane Sonko wax ju ñaaw. Ay Kaliphone Sall, ay Gabriel Kane, Mati Trois Pommes, François Hélène Gaye, Fatou Ndiaye Fouta Tampi ak yeneen journaliste corrompu yi nga xam ne ñu ngi ci télé bi, lu bon lu ne wax nañ ko Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom daal amul njaboot, juddoo ci dëkk bi, jàng fi, yaroo fi, màgg fi, liggéey fi, ne mosuma sàcc dërëm, ku ma masa may ñaar dërëm wala nga dere ma ko ñëwal wax. Ba tey kenn tàllal la gul loxoom ne mas naa jox Ousmane Sonko fukki dërëm. Yéen ngeen koy côté ngeen dàq ko liggéeyam.
Naby Vision.
Parce que nee ngeen da ngeen di day génnee secret parce que yéen ay sàcc ngeen te moom du sàcc du wor, ngeen di sàcc mu feeñal ko tax ngeen mere ko. Moustapha Diakhaté ne Macky Sall dàq ko, Macky Sall dàq ko, mu dem assemblée, nit ñi woteel ko mu dem assemblée di wax seen ñaawteef si seen yu bon yi, seen sàcc yi, seen looxoor gi. Ngeen dem fexeel ko yéen ak Mamour Diallo, ngeen fexeel ko mbiram Adji Sarr caga boobu ne dafa violé Adji Sarr. Ousmane Sonko lu muy doyee Adji Sarr? Ousmane Sonko bu bëggee jigéen, jigéen ñaa ngi ne gaañ ñu baax ñoo xam ne meluñu ne Adji Sarr doomu xaraam caga bu bon boobu nga xam ne boo demoon rond-point si yëkkati sa micro góor ñëpp ne la tëddee nañ ko, ndax foofu la daan dem ñu koy tëddee di ko jox. Dafa mas a ñàkk jom te nanguwul liggéey. Jigéen moom bu bëggee xaalis te nanguwul sonn lu ne dina ci dugg. Moo tax góor gu ne daje na ak yow. Lu ngeen waxul Ousmane Sonko yow ak seeni nit da ngeen ko fàtte. Xanaa Ousmane Sonko moom amul njaboot te ci dëkk bi la juddoo, yaroo fi, màgg fi, jàng fi, liggéey fi. Amul lu ngeen koy tuumaal ne du mbiram jigéen, ndax dem ngeen fu ne wër mosu leen gis dara lu ñaaw ci moom, ngeen ne nañ ko yàq ndax buñ ko deful nit ñi wóolu nañ ko te kon 2024 day nekk président. Ana Mame Mbaye Niang, xaalisu Prodac dong la Ousmane Sonko tudd, lu ne ñu def ko ko ci, lu ne ñu wax ko ko ci ba rey ci ay doomu jàmbur, di ko saaga naa dafa sàcc dafa def lii. Ana Mame Mbaye Niang ba nguur ga daanoo dawul, kan moo doon duul, kan moo sàcc xaalis ba? Kuñ ne nguur ga nga àndaloon daanoo na nga daw dem. Bu doon ci dëgg nga nekk doo daw, da ngay toog. Wala bu doon gor nga wala jullit nga wala am nga looy bañ da ngay toog. Buñ la ne yaa jël nga génnee preuve. Ñu nga nguur gi du nguur goo xam ne nguuru jaay doole la. Mënuñu ni Macky Sall ak ñooñam ngeen xam ne yàq deru gor rek ngeen fi nekke woon ak seeni journaliste corrompu ak seeni duulkat.
Naby Vision.
Yéen waa APR, surtout ba ngeen di dindi immunité parlementaire Ousmane Sonko assemblée, nan ngeen defoon? Fii kuñ ne ñëwal ñu dindi sa immunité, boo demee defoo dañ lay bàyyi. Nguur gi du nguuru jaay doole, du nguuru defante. Yéen li ngeen nekkee woon ngeen yaakaar nit ñi dañ koy def. Ousmane Sonko, président Diomaye amuñu jot googu, te ñoom gisuñu kenn kuñ fi ragal ba lay jaay doole. Ndeye Saly Diop Dieng dégg naa mu ne moom opposant la. Kon yow yaa ngi opposant nga woon. Man biñ tuddee sa tur laa xam ne yaa ngi assemblée, xaw ma woon ne yaa ngi assemblée. Yow bu dee opposant nga, yow moom yaay bi nga xam ne nguuru ragalu ko. Ousmane Sonko dafa jàkkaarloo yéen xeex ba seen bàyyi Macky Sall daw. Kon yéen cuuj yi du ngeen ko tardé, lijjantiwu leen sax, yëgul ne ngeen juddu ngeen. Waaye kuñ fi jox alalu réew mi nga ne ci nguur 12 ans ba dem, dinañ ne la kaay leeral. Xanaa ku jub buñ la ne kaay leeral da ngay yàkkamti, waaye kaay leeral ngeen mel ni ay dëmm yu jëfur. Di ngeen leeral nañ ku fi sàcc alalu réew mi dañ koy nangu.
Non, sama vie, sama vie, sama gars yi, seetaan leen vidéo bi. Gars yi, tey ji Kirikou moom yaramam daa tàng de. Tey Kirikou yaramam daa tàng. Gars yi, dama tegal vidéo Kirikou bi ngeen seetaan ko. Non, Kirikou moom tey moom yaramam daa tàng. Mais ki nga xamante si gars yi moo di Moustapha Diop mi ngi laaj ana yeneen ministres yi nga xamante si nii dañ leen a joxoon ci milliards yi Covid 19 bi, ndax nee na moom Covid 19 bi 2 milliards lañ ko ci joxoon, te Covid bi xaalis bi mi ngi nekkoon 1000 milliards. Ah, nee na 1000 milliards la woon, te moom 2 milliards lañ ko ci jox. Léegi moom day laajte ana ñeneen ñi quoi. Di ngeen ko am moom ci fin vidéo bi. Mais gars yi, Kirikou laa leen di tegal. Maanaam Kirikou xanaa bu ñëwee assemblée nationale 16 lañ koy tegal.
Mes chers collègues.
Naby Vision.
Monsieur le Président, j'ai pris la parole parce que je suis personnellement contre cette procédure. Lu tax? Parce que déjà, le président de la commission des lois, li ñu naan ku wax feeñ, tey ci procédure levée d'immunité parlementaire la ñu nekk. Moom déjà ñu ngi ci jugement bi naan haute cour ak soo duggee doo génn ak nangam nangam. C'est pas le moment aujourd'hui de parler de ça. Sénégalais yi dañ leen a présenté ne leen dafa am 1000 milliards yoo xam ne dañ ko jëloon ci Covid bi. Président Macky Sall ak nguuram dañoo sàcc xaalis bi lekk ko. Loolu la ñu wax nit ñi. Waxuñu leen ne 1000 milliards yi, 600 et quelques milliards moo doon décaissable, li ci des ay impôts ak yeneen yu ñu baalee. Waxuñu ko. Beneen bi mooy ñu jël ay gor ci réew mi tuumaal leen, parce que ñi ngi wax ay kaso ku ñu tëj. Dafa am tuuma boo xam ne moo raw tëj kaso, ndax munoo jël ñu toll ne ay kilifa ci réew mi. Abdou Aziz Mbaye dañ ko woo ne ko da ngaa sàcc 150 millions, mu dem vérifier, justifier, yóbbu saagam. Tuuma gu toll noonu nga teg ko ci gor.
Naby Vision.
Ibrahima Macodou Fall nekk un industriel dans ce pays, presque 30 millions mu def ko ci réew. Ñu woo ko ne ko da ngaa sàcc 100 millions, mu dem justifier, ñu bàyyi ko.